Damay tëdd ba night time.
Yow yow.
Damay tëdd ba night time di gis ay rhyme lyrics yu heavy ñëw di yéeg sama mind.
Yo yo yo, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Africa, salaamaaleykum àdduna bi yëpp. Yow, de retour Junior ak The Movement, ñëwaat nañ comme nuñ leen ko waxoon. Chose promise, chose dite. Ñu ngi en live ak Daara si émission bu ñu leen waxoon. Yàgg leen ko dig, ngeen yàgg ko xaar. Yee, ñu ngi leen di siyaar nag, ku nekk fi nga toog, sa tur ak sa sant, di la jaajëfal. Yee, di la wax tamit si contexte bii ñu nekk nag, gars yi bàyyi xel ba tey feebar baa ngi fii, jógu fii, ñu jël suñuy précaution, moytu tànk yi mu nekk mu jëm kanam, de telle sorte que waaye mu jeex Sénégal, après gars yi dellu seen i activité. Bon, yee, ginnaaw si loolu ñu ngi ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp tamit. Ah yee, The Movement is back. Yee, gars yi ñëwaat nañ ci hip hop en général, ñëwaat dans les cultures urbaines, di jaajëfal ñëpp. Yee, tey moom émission bi, ni ñu leen ko waxee woon, day am invité, mais c'est pas dit chaque fois lay am invité. Dina si am jour yoo xam ne doo am invité. Dañuy def résumé un peu tout ce qui passe, tout ce qui se passe si hip hop si Sénégal, buy laal les cultures urbaines Sénégal yëpp, ñu def si ay résumé, toog waxtaan si. On va voir les tenants et les aboutissants, fu mu toll actuellement, tendance bi lan la, et puis tamit ñu waxtaan si, trouver si ay solutions de telle sorte que Sénégal yëpp dinañ si gis seen bopp. Si lancé boobu lañ nekk, moo tax tey on n'a pas reçu d'invité, invité amu fi. Yee, ñu ngi bàyyi xel tamit bu baax a baax sunu gars yëpp nekk partout, ñu lay call, di invite, di xool, di seetaan émission bi. Yee, tey nag mënuñu wax émission bi sans autant ñu dellu si grandement actuellement lu am ci hip hop Sénégal. Man of the Year bi, gars yi ñu ngi si kas, gars yi ñu ngi si wax, gars yi ñu ngi si anything, anytime, mais il faut ñu ñëw si, il faut ñu wax si, parce que gars yi seen nominé, génnee nañ seen cinq nominé, wax nañ, génnee nañ seen cinq nominé. Bon, wax yi bëri na, coow li bëri na, du ñëpp a si ànd. Am na ñu si ànd, am na ñu si àndul si cinq nominé yi. As the Best la ak Best, Daara J Family, Dip Doundou Guiss ak Nit Dof. Cinq yooyu ñoo des. Mais pour un peu ñu capituler débat bi, waxtaan si, am na si gars yoo xam ne peut-être As the Best daf leen di déranger, As the Best daf leen di déranger, mais gars yi, soyons un peu raisonnable. Man, As the Best, guddi yuñ toll nii, bon, dina jafe trop nit teg ay compétition yoo xam ne nii pour c'est si benn durée la te doo ko si boole, parce que As the Best, il a eu à faire sept vidéos ren si année bi. Sept vidéos la As the Best def, sept vidéos du lu ndaw. Def na sept vidéos, def ñaata ñaata sound yu bëri, def ay sound série yu bëri. Guddi yi ñu toll, As the Best mu ngi si tendance bi, mu ngi si biir. Yee, ñëpp dañ ko koy nangul, As the Best mu ngi si biir. Soo ñëwee si Nit Dof, Nit Dof moom ren mënuñu woon def Man of the Year te boolewuñ ko si. Am na si gars yi nangu yu nanguwul, coow li bëri na, mais man je trouve logique que ni war na si bokk. Léegi nag tout le monde est libre de faire des commentaires, mais Nit Dof mu ngi si biir. Nit Dof def na ren ñaari show of the year yu yoo xam ne ay guichet fermé la. Def na benn Sénégal fii, def benn en France, mu nekk ay scènes yu mag, invité fi ay rappeurs yu jógee Jolof dem Kaw ba jouer. Loolu c'est une mënuma, c'est une première, mais tamit initiative bu normal la, bu ñëpp nangu la. Yee, après da ngay ñëw si Dip. Yee, Dip dafa garder cadence bi. Dip mu ngi garder cadence bi ba tey, mu ngi si def na ay événement yu mag comme ni ñu leen ko waxee. CICES récemment, gis ngeen nu mu ko def, dafa feesal CICES dell. Bu muy jouer France, Dip bu muy jouer France, paradoxe bi mooy dafa waroon jouer 24 heures avant ñu changer salle bu mu doon jouer, ne salle boobu mënu ko woon jouer. Mais si diggante boobu noonu, fët fët, si laps de temps, Dip salle bu mu change daf ko def guichet fermé, feesal ko dell. Pour man, il a tous les mérites pour mu dellu si. Daara J Family, pour man c'est pas contestable. Daara J Family ren rek lu ñu leen comptabiliser, def nañ 11 concerts international, te seen concert du ay concert casino 15 personnes dugg fa. Daara J Family, fu ñuy tëgg si àdduna day fees. Suñu fierté la ñun Sénégalais yëpp, mu ngi si biir. Yee, noonu la quoi. Ak Bes moom ren dafa ñëw confirmé, bokk, ñëpp ko gis, ñëpp ko nangul, mu occupé tamit scène médiatique bi, occupé na ko bu baax. Et puis tamit bu ñu fàtte ni dafa nekkoon, après nekkatul, am nekkoon ci ay business. Bu mu génnee, ñëpp dañ doon xaar mu fël benn instant dugat, mais dafa fël ba pare taxaw si kaw, bokk si rang bi tamit quoi.
Loolu tamit c'est une première. Bon, loolu bref la woon pour wax leen lu fi nekk instant bii nii. Instant bii nii loolu moo fi nekk. Bon, yee léegi nag, bon, dañuy am quelques ay pincement au cœur un peu suñu toogee nominé yi tamit. On pas vu, gisuñu si ay gaaw région yu bëri yi. Tamba, pratiquement Tamba amu si, Ziguinchor amu si, yee Saint-Louis amu si, région yu bëri yu bëri si Sénégal amu si, Diourbel amu si, anything bëri na région yu bëri, Kédougou mii amu si. Comprendre ça veut dire un peu nañ bàyyaat xel ñun ñi, les gens qui sont dans les régions, un peu ñu xoolaat suñu taxawaay si rap. Du question écriture bi, du question rap bi, du question talent bi, mais qu'est-ce qui va faire notre force? Lan mooy def suñu force ñun un peu, les gens qui sont dans les régions, rappeurs yi, ñu xool nan la ñuy structurer suñu bopp de telle sorte que dañuy topp si mouvance su national bi, je veux dire national ak international bi ñu bokk quoi. Léegi hip hop tey fu mu toll nii, on parle plus de benn rappeur wala kii, on parle d'entertainment. Suñu waxee entertainment nag, léegi label yi léegi lu nécessité la, nécessité la pour mu am quoi, pour mu am négas yi génn si. Récemment gis ngeen label yu fi taxaw laxa bi la de passage ñu ngi félicité Ngaaka, taxawal na KBC. Et puis gis nañ quoi, gis nañ Matadi mu ngi si, am na si benn boy lam Ous Lams bu mu si bu ànd ak Matadi si clip bi. Yooyu ay occasion la, ay système la, ay structure la yoo xam ne dañ ko fi teg pour promouvoir tamit les jeunes rappeurs yu nekk si suuf, ñu génn. Loolu yëpp tamit il faut gars yi bàyyi si xel. Bon, gars yi yéen a ma gën a xam affaire yi nu muy tëddee guddi yi mu toll nii. Et puis tout le monde est invité, tout le monde est invité à ce que ñu préparé wu def waajal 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 suñu bopp, ñun ñi nekk si région yi. Tey munoo wax hip hop Sénégal, tey doo wax Tamba, doo wax Kangam Squad. Yee de passage ñuy béggee grand yooyu noonu, grand yooyu suñuy fierté lañ, suñu fierté lañ ñun quoi. Képp kuy def hip hop si Sénégal, Kangam Squad say fierté la ñuy doon. Fierté bi mooy tey peut-être autant fii booy rap Tamba, gars yi comprendre, ils n'ont pas un peu idéologie hip hop, coow li da doon bëri sa gaale sa koñ. Mais su demee à un moment donné ay grand yi jàngale di rap, xam nga jàngale rek déjà ku maturul, amul yenn conscience yi du ko def, am yenn jàng yi du ko def, ku xarañul si boppam carrément du jàngale. Su amee grand buy jàngale après di rap, nga ñëpp sa gaale ne sama professeur rappeur la. Pour man loolu impacté nañ bu baax lu tax Tamba léegi parents yi tamit nangu rap bi bu baax quoi. Yeah, fa laay jaar bége waale sama grand yu bëri, ay ñoom Ndiogza, bége leen, bége waa Ndiat, bége ñëpp. Yeah, bége de même que suñu fierté. Yeah, gagné Flow Up yombul. Dino dëkk Tamba gagné Flow Up dina fierté la pour Tamba yëpp, fierté la pour Sénégal yëpp. Yeah, Dino tam ñu ngi koy jaajëfal.
I'm in.
Ok, et donc sans plus tarder, direction Tambacounda avec Dino. Yeah. Est-ce que mu ngi cool? Tambacounda fu ngeen nekk yéen? Oh. Uh-huh. Est-ce que mu ngi cool? Yo, ay yow defal ci sa memory, yow li nga théorie dafa fekk si li nga ma pratique sa théorie loo am ci mono bi beat bass mélodie daane dafa bandi ci rhyme du xam nga mono bi attanoo sama minimum ëtt mel nga toon tay la metti mëninam bu rab bi doon fépp ci suuf mu def ma moo ni man tuddee ma hip hop fal ma king jox ma moo ni nam fii duñ si dootuma disturb ma foog seeni bullshit bëgg ma disturb click clack bang bang arme ci gunshot gauche droite fëgg la kaw a fépp di punch shot word word sama melo mooy jëmm hip hop def rap pro skills ak ci yeneen jàpp non stop nigga sama mic du ñëw off dynamite better no one else the new dog.
I'm in.
Am na ñu fi nekk tam di ko représenter feneen, nekk si carrément foo dem si Sénégal jox nañ leen respect bi, muy The Messman. Ñu ngi koy share, di ko shout de passage, di ko bége, di ko jaajëfal. Léegi nii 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 nii, comme que affaire yi demee na nii, tendance bi demee na nii, il faut ma waaw dugal benn sound Kangam Squad saa yi may ma ko, après ñu continuer ñu nekk si yeneen débat quoi.
Ñu nekk si yeneen débat en attendant yaa ma.
I'm in.
Yeah, rock bee ngi soog a door, tey la ama get doon. Sama crew yàgg defal melomaan yi get doon. Kër gaa ngi màbb homie, ci ay charte lañ ko tëraloon. Ñëpp di seetaan ne ku jàpp chaîne Nickelodeon. Tey mu mel ni day bu bis gis ay regalam. The first time ci life bu bandi dëgg dajeeg peegaram.